Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na am na suñu mbokk mu ñu faat fële ca Brésil, muy réew mu sori lool ci digganteem ak ay alkaati yi, jafe-jafe yu ca amoon. Defe naa ni Ngañ Mbay la tudd. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla wuutu ci njabootam, yal na leen Yàlla jox xolu muñ te bàyyi leen ak barke ba fa mu leen féete woon, yal na leen fa suñu borom féete. Sénégalais nag dafa mel ne dañoo sawar ci wut bàkkaar, dañ ci sawar. Doo xam ndax ak jaahil la wala ñàkk am njàmbur, ndax mbir day xew, kenn ku ci ne di ca commenter say commentaire te fekke woo, yëgoo. Xibaar bi moom, boo gisee man personnellement ma yéex ci waat addu kàddu yi ma ciy wax akus néew, ñàkk caa xam dara te it awuma ku ma ci xamal, moo tax ma noppi ca. La nga xam ne daal xam naa ko ca ginnaaw ba ma laajtee ay mbokk ñu dëkk Brésil wala bokk ay sénégalais yu nekk Brésil, la ma ca jële daal mooy faat nañ ko, waaye faatuñu ko nag ci ak tayeef wala boog maa tey. Mel na ni dafa doon jàmmarloo ak takk der yi. Nit nag, liy tax ñu mën ko tudde nit mooy nite. Situation bu ne nga xam lan nga ci war a def. Nekk nga ci réewum jàmbur, sori nga fa say mbokk, tumuranke nga, faw nga xam ni danga néew doole, nga néew doole. Lépp lu lay jural ak coow, lépp lu lay jural ak jàmmarloo, loola moom danga ko war a moytu sa kemt lay kàttan. Loolu nag, ñi nekk ci réewi nasaraan yi tey wala boog ci réewi jàmbur yi, ñooñu ñépp sama kàddu gi ñoom laa ko jëme, jëmewuma ko Ngañ Mbay rahmatullah alayhi. Ngeen di moytu bu baax a baax, ndax am na ci réew bi yooyu ñoo xam ne ñii racisme bi dañuy raax ci biir. Policiers yi am nañu raciste, administration foo dugg da nga fa fekk ñu raciste, donte da nga fa gis ñu am jàmm. Am na lu ñu leen di tere, moytu leen luñ leen di tere, mooy lal ci mbedd mi ak di ambulant ak yu ni mel. Seeti leen leneen lu ngeen mën a def. Su fekkee ne dem ngeen ba mu wóor leen ne mënu leen faa am la ngeen bëgg ci condition yuy jaar yoon, waaye ma ne wurus wala ndax wurus du dellu, du rusa dellu ngalam. Dellu si leen ci seeni bokk, ëndaale seen bakkan ak seenu wér. Seeni moroom a ngi fi di daan seen doole, di am seen wërsëg, waaye bakkan moom boo ko taylee, la ca topp amatul njëriñ. Bu ngeen nekkee ci réewum jàmbur, lépp loo xam ne lii dañ leen ko fay tere, moytu leen koo jëf. Loolu mooy kuy wax dëgg. Mu mel na nag Israël digganteem ak Palestine mi ngi gën a jafe rek, mi ngi gën a jafe lool. La tax ñu ciy wax nag mooy fii ci réew mi ñuy yeewoo, dafa am ñoo xam ni dafa mel na taxawaay bi ñu war a am amuñu ko. Man dey, ku dugg ci vidéo yi soriwul, defe naa daaw jéeg wala daawaati jéeg la defoon naa ci vidéo boo xam ne bii drapeau Palestine laa yoroon, di solidariser ak ñoom ca rayante ba. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala lim ma sant en tant que jullit, loolu laay jéem. Wa in taifataan min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma, fa in baxat ixdaahuma ala al uxra fa qaatilu lati tabgi xatta tafia ila amrillahi.
Fa in faat fa aslixu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mu ne bu ñaar jotee di ay gëm way gëm, nee na defar leen seen diggante. Bu fekkee ne defare ga am na kenn koo xam ne kii dafa xattar bi ku ne moom du defaroo, day xeex rek, nee na ànd leen ak ka nangoo defaroo, ngeen xeex ka nanguwul a defaroo ba jàmm dellu si. Bu dellu see, nee na ngeen atte ci maandu te fexe ba bañ a jeng jëm ci kii wala ca ka ca des. Waaw, Yàlla bu ko santaane ci diggante ay way gëm, rawatina ci diggante koo xam ni kii dafa nekkul ko bokk ak yow diine. Kon ab bu jullit, mbokkum jullitam bu nekkee ci ay jafe-jafe, la ko war mooy mu taxawu ko kemt laay li yonent bi santaane woon nag, mooy bu tooñee nga ne ko yaa tooñ, buñ ko tooñee nga wéttali ko ba mu jot ci àqam. Lenn nag lu war a tax nga koy def nag, wërta tax ngay jeng di jëm ci kii wala di jëm ca kële te fekk ka ca des. Alali àddina jaru ko. Mbokk yooyu nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal dugg ci mbirum Palestine ak mbirum Israël, man jàpp ma ne problème mu politique la, man problème mu diine laa gis wala problème mu nite rek tout simplement, parce que ñoom ñaar seen histoire dafa yàgg ci wàllu diine, waaye ci wàllu nite rek mënuma comprendre doomu aadama rey benn nit, tëdd jot mu tëdd nelaw tranquillement. Man mënuma comprendre loolu, loolu mënuma ko gëm. Kon ñi nga xam ne ñii ñoom ñooy dem nag di ay jullit dëkk fii ci Sénégal, xam histoire Palestine ak fa Israël ni mu yàgge, suñuy maam sax fekke woon ko doon ca jooy di ca naqarlu, suñuy baay fekke ko doon ca jooy di ca naqarlu, ñoom ñu fekke ko tey jii di dem di ndogu ji ci ambassade Palestine, di jël ay suukaru koor ambassade Palestine, di jël ay di dem ay tukki, di jël ay xari tabaski. Ñooñu daal ma yaakaar ne seenu nite dafa jeex, ndax leen ni àddina nag da koo jarul. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Bu fekkee ne kenn ci ñooñu daf la won lu tax ci wàllu àddina nga koy topp, na la leer na la tanga ko toppee jaru ko. Mbokk yi, ñooñu nga xam ne ñooy jëf-jëf jooju, xam ngeen leen bu baax a baax. Ka leen jiite mooy Omar Diène, éternel Omar Diène, nga xam ne ay njaaxum rek nag lay dugg, ay njaaxum rek yu mel nii may wax nag. Kon du rafet mukk ci image ñuy rey ay nit foofee, di fa rey ay junni junni nit, ay xaleek ay màggete ki jigéen ñoo xam ne defuñu waxuñu, ba pare yow ngay dem di laami soog ñay jëf-jëf jooju. Nit ku baax ku am tuuti jeexital ci xolam war na xoolaat boppam te xam ni nag ñoom ñooñ di ko def dootuñu ay gune. Àddina jeex na ba noppi ci ñoom, waxatuma la ak bu doon ay gune sax. Kon war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mu am benn xale boo xam ne bii ñu ngi koy wane vidéom ci internet, su ma juumul ca ñaame la xewe, fi ñu wax Niger. Ñu partagé ak man vidéo bi, muy benn xale lu góor bu tiim ak gune gu tuuti di dóor ku ko xaw a tane tuuti, ma ngi koy sotti ndox, di jël suuf di sotti ca yaram wa. Muy jëf ju ñaaw joo xam ne ji foo takk ñaawaay ba àgg na fa. Ginnaaw ba gis naa ci yeneen vidéo yoo xam ne police dem na fa ba ñu jàpp ko moom ba futti ko. Kon dugg na ci loxoy yoon. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Jëf ja ñaaw na. Ki ko partagé ak man démb, bërki démb, loolu laa ko wax. Ma ne ko lii de lu ñu war a enquête la, lu ñu war a jàpp la, lu ñu war a faj la, lu ñu war a saafara la. Ndokk ba nga xamee ne réew mooma jël nañ ci ay matuwaay ba waajooju mi ngi ci loxoy yoon fii ñu toll.
Sénégalais yi nag ñu bare di ko naqarlu, di ko naqarlu, di ko ñaawlu. Ma bëggoon ñu jàkkaarloo, xoolante les yeux dans les yeux, te Yàlla rek tax. Loolu ngeen seen foofu ci ñaame, ñàkkul di seenoon nañ fi lu ni mel fii ci Sénégal. Ak a ñaaw, ak a jéggi dayo. Waaye boobaak léegi maa ngi wax ci waxi gune yii di xëyee ci biir ay kër fii ci Louga, fee ca Ndakaaru, fee ca Thiès, fee ca Ndar, fee ca Tambacounda. Ay gune yoo xam ne yii am na ci ñu amagul 6 at. Ña ca gën a mag booy xool 10 at, 12 at gën gaa bari. Ñii duñu sol dàll, ñii seen yére day xottiku. Boo xoolee seen yaram xam ne ñii sanguwuñu. Léeg-léeg ñu yor góom boo xam ne bii jéggi na dayo. Wallaahi matagul 15 fan. Xëy naa fajar dajeeg coggal goo xam ne gi mat nañu fukk ak nangam. Ba ma njooxe mu jëkk ma dabee, may dox ba yàgg fekk ca koo xam ne kii ma ngay dox doxinu ku wopp, daa sañuta bañ. Ma nga toog di noppalu, moroom yaa ko jiitu. Ba ma agsee bay jub ko, mu jóg di feltoog man, maa ngi koy xool tuuti rek, ma ne naa ko jox loo xam ne di day delluwaat fa mu jóge. Ba yàgg ma ne déedéet, loola dimbaliwul xale bi. 5 heures du matin ba 22 heures ñi ngi ci mbedd mi. Ma ciy wax, waxoon naa ko fi, duma ko tàyyi, bind naa sax téere def ko chapitre ci biir téere ba. Station bii nekk ci Total bu Louga, am na atam ma gis fa xale boo xam ne lex ba ak giir a ca ne, giir boo xam ne bii jéggi na dayo, nara yàq kanamu xale boobu. Ñu ciy wax boobaak léegi. Yéen Sénégalais yi ngeen di sarax gune yooyu, seenub sarax dong ñoo fi bàyyi xale yi. Ku ci yor sa suukar wëndeel ko sa bopp. Ñu nekk ci biir garage yi di siif, nekk ci marché yi di sàcc, di dugg ci biir kër yi di sàcc téléphone yeeg leneen, di sàcc pochette yi. Lii yéen ñépp yéen a ngi ciy teg seen bët te di ko dimbali boole ci complice ngeen. État du Sénégal xam ne ci dara. At mee ci ginnaaw yàggul, Macky Sall tàmbali woon na cee jëli matukaay ba ñu am ñuñ ci jotoon na jàpp ne ñooy ba delloo leen. Am ñu jóg wax coow fii coow fële, loola dañ koo mujj sëpp te tàmbali woon liggéey bu baax lool. Ndax xale boo xam ne bii day xëy nekk ci mbedd mi suba ba 20 heures, ku ne xam ne ne kooko jàngul, jàngaluñu ko. Coow li nga xam ne moom la ñuy coow ci gune yi ñuy dóor ak nangam ak nangam, lee moo gën a yeye coow joow. Lii di xew ci réew mi, ñu bàyyi ay nit di exploiter ay xale yoo xam ne yii amaguñu responsabilité, jàngaloo ko, yaruloo ko, di ko jàngal yalwaan ak sàcc, muy daw ay yeneeni risque ci mbedd mi muy yendoo. Am na ci koo xam ni kii moom ak moroomam, ay moroomam, mag moo leen daan woo bés bu ne di leen jox as lëf, di leen def lees wër te def ba loola plan ba bët. Déggoon ngeen ko fii ci internet bi. Kon dañoo exposé xale yi, seeni wayjur am ci responsabilité bu mat sëkk, waaye état bi kenn ëpp ko ci responsabilité, ndax loolu état képp ko mën a dindi. Man mii tey bu ma xëyoon tudd xale yooyu, bu leen neexee ñoom ñu yóbbu ma ci yoon, parce que awma benn saytara ci ñoom. Kon lii nga xam ni moo xew ñaaw na, waaye lii ñuy seetaan ci biir réew mi gëmuma ne mën naa ànd ak sax nawet bu ba bu jaar yoon, parce que suñu boroom dafa bëgg ñuy yërmante, dafa bëgg ñuy doxalante dëgg ak yoon. Te ñun loolu ñu ngi koy seetaan di ko ci bàyyi. Kenn ku ci nekk yaa ngi sarax dongo yooyu. Du xaw ma dong waruñu leen sax wax dongo sar yelwaankat yu ndaw yooyu. Yaa ngi leen di sarax, kon yaa ngi dimbali ka leen di def loolu. Ñun ñépp ñu war a àndandoo bañ loolu, ñuy wëlbatiku di ko def.
Ku ne soo xëyee suba yaa ngi wër koo sarax sa 5 dërëm, wala nga sarax ko sa tàngal, wala nga sarax ko sa mbiskit, wala nga sarax ko sa ginaar. Kon ñun ñii ñoo am problème, ñun ñii la ñu war a faji, parce que suñuy feebar yooyu moo ñu yóbbee lii nga xam ne mooy ñaawteef ci biir réew mi. Ay dongo ngi fii nekk ci ay daara, bu ñu xëyee 6 heures, 7 heures, dem yalwaani ceeb ak suukar ak lëf, delluwaat ci seen daara toog di jàng. Fii ci Louga gii xam naa ko fi, ñu mën leen a tudde daara ñoom. Waaye ñi raax ci biir, raaxaloo ci biir, ñu bàyyi ko ci. Ñun Sénégal dañoo mën a bàyyi ak seetaan loo xam ni danga naan man comme laaluma directement, sama yoon nekku ci. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.